Sëriñ Muntaqa sama maam la, sama baay la. Fa tabaarakallahu, ku am ñeewant la. Waaw, bu ko defee loolu mooy waxtaan bi ci résumé bi. Xëy na Mouhamed Mbacke Abdoul Wadoud mu ngi insister bopp ba tey pour bëgg ma ñëw Touba. Waaw, ku am taxawaay la, te lu ma xewle presque moo fi jiitu ci lépp. Waaw, tabaski yeeg gàmmu yeeg yëpp, tabaarakallahu. Waaw, ah, Serigne Bachir Abdoul Qadir mi nekk porte parole am, moom itam tabaarakallahu. Ah, moom it taxawaayam ak waxam yu rafet yëpp ñu ngi koy jot. Waaye rek chaque chose en son temps. Bu waxtu jotee danañ jékki-jékki rek dégg ma ca Touba. Waaw, ma wax Moustarchid yëpp ñu mobiliser wu fekk ma foofu, incha Allah. Waaw.